Mbëkk mi la ñuy waxtaanee, Ibou. Marine nationale dafa taxawal ay nit yu bëggoon jël gaal dem fële ca Espagne.
Waaw, ñu toll ci 616 nit yoo xamante ne rek ñu ngi woon ci ñeenti gaal yu bàyyeekoo Joal, Bassoul, Kayar ak Gambie. Ñooñ nag ñu ngi doon nasi pexe rek ngir mën a jaar ci géej gi, mën a tukki. Li ñoom nag jàpp nañ leen, jamono ji ñoo ngi ca Division nationale de lutte contre le trafic des migrants. Alhassane Ba ak Diafara Ba doxantu woon nañ fa.
Bokk na ci ñi nga xamante ni ay candidat lañu ci wàllu mbëkk mi, ay soxna ak ay xale yu ndaw, ñenn ñi sax dañuy nàmp.
Gis nañ ni jamono yi jigéen ñi ñi ngi yokk, ñi ngi gën di yokk ci voyage yu mel nii, parce que bu njëkk daaw ñu bëree woon nii ci biir gaal yi, waaye léegi ñi ngi yokk te lu ci ëpp dañuy ànd ak ay xale.
Division nationale bi xeex wàllum mbëkk mi ak li ni xeetoo, jamono ji mu ngi def lu ñuy duppee identification, di xool kan mooy kan. Toll nañu ci 616 migrants ñu bàyyi ko ci ñeenti embarcation yoo xamante ni dañu wuute fi ñu bàyyi ko.
Ñii ñoom ñoo jugee Kayar, ñii ñoom ñoo jugee Joal. Bu ñëwee identification bi, ça va concerner dans un premier temps tout le monde. Bu ko defee ak suñuy technique bopp, ñu mën a xool ñi nga xamante ni laale nañu ci ak ñi nga xamante ni laale wuñ ci.
Mais ñi nga xamante ni ay capitaine lañ leen di woowee couramment, ak ñi nga xamante ni ñooy organiser ak ñooy recruter, ñooñu dañ leen di jàpp. Suñ leen jàppee, dañ leen di jébbal procureur.
Fii ñu nekk ni ñu ngi leen di toppatoo en attendant ñuy pare opération yi. Ñu mën a jàpp ne ci lëkkaloo bu am solo diggante force de défense ak sécurité yi moo tax ñu am résultat yu ni mel.
Di magnifier la collaboration bi nga xamante ni am na suñu diggante ak yeneen force de défense et de sécurité yi, notamment la marine bi nga xamante ni régulièrement, dans le cadre de leur mission, dañuy interpeller ay migrants à haute mer, di leen mettre à notre disposition et nous nous assurons l'aspect procédure pénale.
Bu weesoo 616 migrants yi, 977 migrants jot nañ leen teg loxo ci ay bés yi ñu génn.
Ci week-end bi passé rek, marine jox nañu aussi 977 ay migrants yoo xamante ni ñi ngi duggoon ci juróom-ñaari pirogue, ñoom it doon dem Espagne. Ñu nit ci week-end bi DNLT tee nañu gaal goo xamante ni dafa bëggoon a tëmbe Kayar, ñu tere ko mu tëmb. Ki ñi ko ki nga xamante ni moo nekkoon principal organisateur bi, mi ngi fii ñu teg loxo, di ñu ngi ci def ay procédure am pour jébbal ko procureur.
Mu di ab phénomène bu doy waar bu jéggi dayo bi tax moom commissaire Omar Bun Khatab Gueye gis ne ay acteurs yu bëri mën nañ toog, yu ci mel ni ay criminologue, ay psychologue, ay économiste, fexe ba xalaat def ab production scientifique bi nga xamante ni dina mën a saytu ni mu xóotee phénomène bi, génne ci ay solution.
Alhassane Ba, jamono ji ñuy wax ak yéen, ñu ñuy xamal ne am na yeneen candidat yu doon ñas pexe ñoom tamit ngir mën a jaar ci géej gi dem foofee ca Europe. Jamono ji nag nee nañ teg nañ leen loxo, ñu ngi foofee ca départ, soxna naat.
Jërëjëf yi. Bu ñu woyee ci xibaar yi ba léegi, wax ci wàllum yoon ak kàddu yi maître Ciré Clédor yëkkati. Nee na Ousmane Sonko mi tàmbaliwaat grève de la faim, nee na dafa bëgg a delluwaat ci kaso bi, naam sax wér-gu-yaramam mayu ko ko.
Moom dafa bëgg rek ñu delloo ko kaso bu Sébikotane. Moom njiital parti mi woon di Pastef nee na nag jamono ji moom wér-gu-yaramam doy na waar lool. Ki xam le ni mel di maître Ciré Clédor Ly, moom nag nee na tàmbaliwaat na grève de la faim, waaye nag jamono ji li ñu bëgg rek mooy kilifa yi taxaw ci mbiram, ndax nee nañ na mu nekkee daal doy na waar lool. Moo waral nag jamono ji nee na lépp lu ko dal, moom maître Ciré Clédor Ly nee na nguuru Sénégal moo doon responsable bi, te ñuy moytandiku li muy duppee réveil brutal ci wàllu démocratie, soxna Naata.
Lu aju ci diplomatie, tey jële la ñuy màggal bés bi ñu jagleel mbootaayu xeet yi, muy Nations Unies.
Waaw, muy bés bu am solo boo xamante ne fas nañ ko yéene màggal fii ci réew mi. Ki nga xamante ne nag mooy ministre des Affaires étrangères fas na yéene teew foofu.
Ak corps diplomatique ak i seeni partenaire. Ci loole nag dinañ ci sukkandiku itam ngir li nga xamante ne rek moo aju ci armée Sénégal, ñu amat ci ab représentation. Ñu bëgg a def li ni mel nag di waa ARCOS te ñuy yëngu ci wàllu théâtre. Ñoom li ñu bëgg rek mooy fësal taxawaay bi nga xamante ne armée bu Sénégal am na ko biir réew, waaye itam ci biti réew, ci fépp foo xamante ne rek nemmeeku nañ fa fitna. Ñu wax rek ci njàng meek njàngale mi nag ak ubbite l'école bi, waaye nag ca université moom loolu antogul. Moo waral nag étudiants yi moom jamono ji lu ñu bëgg rek mooy ñu fexe rek ba ubbi campus bi. Bu ko defee rek ñu mën a continuer seeni njàng. Dool na nag nee nañ buñ ko deful rek mën nañ jël yeneen dogal yoo xamante ne mën na nasaxal année scolaire bi. Ñu wax, soxna Naata, ci cosaan ak aada ak raaya bi nga xamante ne Viviane Chidid Ndour jëloon na ko ca Rwanda, ñu naan ko Trace Award. Moom nag mu ngi ko doon jongante ak ay soxna yu xarañ ci wàllu musique fii ci continent Afrique. Ba mu yegsee fii ci réew mi nag, Youssou Ndour di weneen artiste dalal na ko, rafetlu liggéeyam te di ko ñaax itam mu continuer ci yoon bi nga xamante ne ci la tegu boobaak léegi. Mamadou Fall ak Modou Diop lañ ciy àndal.
And the best Trace Award Best Female Artist goes to Viviane Chidid from Senegal.
Ñaq jariñu mu mel ni loolu la ñu Youssou Ndour di jàngal ginnaaw bi muy dalal Viviane Chidid. Viviane Chidid mi nga xamante ne dañ ko tabb meilleur artiste ci jigéen ñi ci Afrique de l'Ouest. Trace Awards yu am ci Rwanda, kon fa la jëlee ndam boobee. Moom Viviane jamono ji nekk reine bu Afrique de l'Ouest, indi woon nag li nga xamante ni moo di trophée bi, présenté ko Youssou Ndour mi di leader am. Youssou ci boppam sax gis ni Vivi ay victoire yu bare nga koy xaar.
C'est un début de reconnaissance. Man xam naa li ci kanam moo ëpp encore, incha Allah. Le talent seul ne suffit pas, ne suffit plus. Danga ciy boole liggéey. Wax naa la avant affaire bi, maa ngi nekkoon en direct avec vous. Ma lay wax ne que je pense que di nga ko gagner parce que tu as beaucoup travaillé ces dernières années. Beaucoup, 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 beaucoup. Je l'ai vu, je l'ai vécu. Te xëcc bu dakkul dikk dikk. Je suis fier de toi. Te su ma la ko waxee war nga ko gëm.
Mu nekk nag kon ndam goo xamante ni dafa delloo rek kii di Youssou Ndour ci année 94 yi.
Ça m'a plongé aussi ci benn affaire boo xam ne ni c'est beaucoup d'émotions. Je me souviens en 94, quand l'album Womat était sur le toit du monde, notamment avec Seven Seconds. Biñ ma bettee ci biir loge bi, tu te souviens très bien, ñun xamuñu woon sax dimension succès yu album bi. Ci la gars yi génne disque d'or yi, tu as pleuré ce jour-là, je me souviens très bien. Et boobook léegi yàgg na. Nga nekk ci liggéey ak jox ma cër boo xamee ni que cër boobu moo la war d'ailleurs. Ndax ci wàllu musique war na la, waaye ci wàllu famille war na la.
Nit da ngay am wéeruwaay, da ngay am référence.
Super.
Te ku jaar fii, ngand rek ngay mën a doon. Te fitu góor ngay am. Te liggéeykat ngay doon. Moo tax tey bettuma bi ñu ma nee Viviane. Dama kontaan et puis xalaat leen. Xalaat leen parce que lii yàgg naa koo gis ci yéen. Yàgg yàgg naa koo fekkee. Donc damay def rek lu topp seen ginnaaw. Moo tax mun ma woon tey dem fenn.
Oui, dëgg la.
Njëkkee fii.
Dëgg la.
Merci.
Youssou Ndour daal di nay itam remercier mboolem ñi nga xamante ni ñoo di ay melomaan nga xamante ni ñoom buñ nee bëreet rek ñu jàppale artistes yu Sénégal yi.
Bu doomu réew mi ñu ràññee ko ci dara, nominé ko, gën leen ko jàppale. Ndax occasion yu mel nii ay vote la. Xam nga nit koo xamee ni que mi ngi nekk ci beneen dëkk, ñu nominé Viviane fii mu jóge Sénégal wala keneen, kooku ñu nominé benn artiste bu nekk dëkkam, ku muy voteel? Artiste su dëkkam lay voteel. Donc mélomane yi tamit gën leen jàppale artistes yi. Bu ñu amee reconnaissance boo xam ne nit ñi def nañ ko ci ñoom ba nominé leen, voté leen. Sénégal kenn dàqu leen voté pour seen artiste.
Vivi bég lool, yàkkamti daw dajek ay fansam yu bari ngir kon feete lile.
Awal ñëw nag daw gaañ lay xaar.
Ca dëgg dëgg.
Vraiment yàlla na la jik.
Waaw, félicitations à Viviane Chidid. Soxna Naata, ñuy fàttali ne mu ngi ko doon xëccoo digganteem ak José bu Côte d'Ivoire, Tiwa Savage di doomu Nigéria, Nadia Mukami bu Kenya, Soraya Ramos di doomu Cap-Vert, bokk ci ñi gën a fës jamono ji ci wàllu musique sur la scène internationale, ak Ayra Starr bi nga xamante ne tamit jamono ji mu ngi def lu am solo lool, di firndeel ne Viviane tamit ndaanal la, macha Allah.
Ci ay ponkal la génn kay, surtout ay Ayra Starr moomu ñuy wax, ay ñoom Tiwa Savage.
Ay ndaanaan lañ.
C'est ça, surtout ay, voilà, c'est ça.
Macha Allah.
Day woon ni Vivi super ndaanaan.
Super ndaanaan, macha Allah, yàlla na ko jik.
Yeneen raaye topp ci.
Incha Allah. From Mbour, ñu wax ci CAN bi am fële ca Côte d'Ivoire.
Foog mu jeex ci.
CAF bi. CAF dévoilé na Laurent Pokou muy ballon officiel bi, Ibou.
Waaw, bal bi ñu fas yéene footballé Coupe d'Afrique boobee nag, mu ñu ngi ko duppee Laurent Pokou, di doomu Côte d'Ivoire, bokk rek ci ñi gën a ràññee ko ci wàllu football fii ci continent bu Afrique. Waa CAF nag noo doxale li ni mel. Démb sax lañ ko doon xamle ki nga xamante ne am na lu toll ci 69 at. Am na nag lu mu jot a def lu bëri ci wàllu football. Nee nañ sax ba jamono ji moo jël meilleur buteur ci wàllu Coupe d'Afrique, moom nga xamante ne rek daanaka dugal na 14 bi ci ñaari édition. Moom bi nga xamante ne rek daanaka attaquant bi di Samuel Eto'o Fils rek moo def li ni mel. Bal officiel boobu nag moom lañ ko duppee. Leneen liñ ci toftal, soxna Naata, mooy stade bi ñu doon duppee ba jamono ji San Pedro. Nee nañ nag soppi nañ tur wa, fas ko yéene jox.